Parce que nekk na mag boo xamante ne de un xamadina. Waaw, de un xamadina, de deux waxuñu lu ñuy jariñ, de trois askan wi soxlawuñu ko. Ay conseil am ak ay ak xam-xamam ak léppam soxlawuñu ko, moom jaruñ dara.
Moom Madiambal Diagne.
Moom Moustapha Diakhaté ci lañ nekk.
Moom Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté mënuñu jëriñ, mënuñu jëriñ. Yow ndax Moustapha Diakhaté lan la ñu mën a jëriñ rek yow pour yow?
Convoqué ndax moom moo traité Adji Sarr ni ab jigéen buy jaay boppam nag.
Adji Sarr weesu na loolu. Adji Sarr, jigéen buy jaay boppam ko tane. Xanaa xamoon ne fii am na ñu bëri ñoo xamante ne jigéen yi jaay seen bopp ñoo leen tane. Te boo fekkee ne jigéen buy jaay boppam dëgg day maandu, yoonam nekkul ci ay bagaasam moom. Waaw, jigéen buy jaay boppam dëgg moo tane corrompu koo xamante ni day détourner les fonds publics. Waaw, moom géré wu fi Assemblée nationale, géré wu fa, nekk fa woon groupe parlementaire.
Président groupe parlementaire.
Groupe parlementaire. Amuñu fi woon ñoom fonds boo xamante ni ñoom ñoo ko doon gérer. Fonds boobu mosuñu ko fi interpellé ci fonds boobu. Lu mu ci waxoon? Lu mu ci waxoon? Jigéen buy jaay si boppam sax moo leen tane. Ay sax jigéen buy jaay boppam moo ko tane. Nañ bàyyi jigéen ñiy jaay seen bopp, parce que am na ci jigéen yoo xamante ne li leen poussé ba ñuy jaay seen bopp teguñu ko ñoom seen bopp, état moo leen ko teg.